Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Soxna yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñi suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daayira Moustarchidine Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy. Du ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey nañu fii si Kër Massar, ñoo seet si ki nga xamante ne moom mooy Wouly. Mun ngeen ko suñu écran, ñu fas yéene waxtaan ak moom làmb, actualité fu mu toll, Wouly fi mu toll moom ak Boucher Ketchup. Gannaaw ba ñu jëlee ki nga xamante ne moom mooy Boucher, mu wax ci moom, dañ koy bàyyi ba nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Wouly, maa ngi lay ziar.
Maa lay fay Fatima, di ziar ñëpp. Nga ne Alaaji Mbay lu mu la waxoon son kii moom ku bëgg comme dem booy bi dafa soba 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 sob. Mais maa ngi lay nuyu di la siyaare vraiment. Moom bu la bëggee jël foo jaamu jël la, parce que maa gis ku mel kii. Mais vraiment maa ngi nuyu Kewel Info, di nuyu sa cameraman bi nag, cameraman bu tayal la. Mansour, vraiment Fallou Ndiaye ki nekk caméra Kewel Info.
Instant benn équipe la ñoo.
Bii nekk de.
Ñaari équipe la woon, mais ñaar ñi dañoo daw.
Fallou xanaa moom du fay.
Non, man mi man maa leen fi indi. Non, c'est que xam Kewel Info dafa metti nag, gars yi neeñ dafa metti, dafa metti.
Kon léegi yéen ñaar képp yor léegi Kewel Info, kon léegi Kewel Info daanu na de.
Non, comme équipe la.
Ñaar
Non, ñaari équipe la ba tey. Instant bi xam nga koor gi kii na ba pare.
Waaw.
Waaw, équipe bee day noppal.
Ah ok. Di siyaare yow moom sama xarit nga. Sob rek la yàq, topp nga ma fu ne, maa ngi fii, maa ngi fii, maa ngi nii. Tey dama war a def ndoggu ak alburaax, du ma fii yëpp benn la quoi. Mais maa ngi nuyu fii nga xam ne nag fii nga ma fekk, muy sama salle bi may entraîner, salle bi nga xam ne nii tout près sama koñ. Vraiment damay sant sama waa ji ñu tudd sax Dani mi nga xam ne dafa ñëw ba ci sama kër ubbi fi salle Kër Massar, pharmacie Baye Niass. Vraiment tey même boo bëggul entraîner sax, parce que booy sama kër a ngi nii, Salle bi ak sama kër ñoo taxaloo.
Waaw, booy génn.
Defe naa loolu mbiri Sénégal man rek ko ci am, nga xam ne da ngay dugg sa kër gën dugg salle bi.
Génn.
Kooku nag boo entraîné wul yow la neex. Muy fii di salle My Fitness, My Fitness nekk fii ci pharmacie Baye Niass, nekk salle boo xam nag man dama salle bu ne, mais wéy ñi am fii sax macha Allah, foor gi mu foor amuti salle yu bëree bëri, parce que wéy ñu bees taq la.
Am na solo.
Waaw, daan ni maa ngi lay siyaare bu baax a baax, di la kontaane vraiment, di la xamal ne yow moom dama lay sant parce que ubbil nga ma salle sama kër.
D'accord, léegi am na solo.
Waaw mais
Wouly, ko ni mu ko waxee rek, sa diggante Ketchup, danga ma waxoon ne dootoo bëre ak moom, waat bay jooy. La moo tax nga retourné waat?
Non, Ketchup sama waay la. Xam nga làmb da ngay mer, boo meree mën nga wax, même promoteur bi bàyyi dafa meroon ba ne dootu ko tëgg. Mais ak kaay nag ma wax la ak Ketchup sama adversaire la, loo ko mën a waxal mel ni ku baax la bak Seydina Mohamed.
Loolu bu rafet la.
Xol bi rafet na, tu nit ku baax totos. Sunu combat mooy combat bi nga xam ne moom la àdduna bëgg, parce que man ak moom il faut kenn daan sa moroom, parce que bu nu bëriwul rek dañuy amal wàllam àq, parce que comme demoon nañu ba ko bi des 3 jours lam bi awarte, foog mu am ñu bëre, ma daan ko, gaa yi xam ne maa ko mën. Waaw.
Mais moom dama koo jël muy contact ak ñoom Pambaay, gis na la mu contact di leen daan, mu ne moom tout sauf Wouly, mu ne billaahi Wouly duma daan.
Billaahi wallaahi waxul dëgg, dinaa ko daan.
Mais moom nee na tout sauf yow.
Waaw, parce que xam naa sana maak Ketchup mooy combat bi gën a métti ci combat yi taxaw, parce que du bëgg ma daan ko te man itam du bëgg ma daan ko. Man Ketchup daan ma dee moo ma ko gënal, te man xam naa ne man tam ma daan ko dee ma ko gënal. Moo tax sunu combat, combat la boo xam ne combat bu rëy la, combat bu mag la, combat boo xam ne la combat bu ma fonk la. Commencé naa samay entraînement fii ci My Fitness. Daldi mi coach la te moom salle bi du ma fay dara fii, kon dina am doole.
Mais moom nee na da nga dem ci benn sëriñam, nga dem pour wut wàllu, mais wàllu bi doo ko amee foofu. Da nga dem ci benn sëriñam mu ñaan.
Non, sëriñam yi ma dem moom bari na, wax dëggu si Yàlla bari na, parce que ay sëriñam yu bari yu ko doon ñaanal dikk nañ ci. Xanaa Ketchup li koy daan ci làmb ji, si ñu koy ñaanal lay bokk wala Sëriñ Saliou.
Ndax lan nga wax ko? Dafa am ñu ko mere.
Non, dafa am samay sëriñ yoo xam ne mu ngi dem ci ñoom te waxuma ko dara. Maanaam làmb ji day mbakk di mbakk ba dugg sama kër. Léegi nag ñoom ñoo koy jox loo xam ne bu ko sangooyee mbaa mu laal ko du baax.
Moom nee na yor na say carte d'identité, ah, yor na sa lépp.
Man Saliou Diouf laa tudd, Saliou Diouf laa tudd. Nëbbuma ko kenn. Sama tur moom wax naa ko moom.
Moo xam na sa tur yaay.
Ma xam naa tur yaay moom, xam naa léppam. Man xam naa léppam.
Moo xam na sa tur yaay la.
Waaw, mais man xam naa tur yaayam, mais comme yaayam sama yaay la, du ma wax tur yaayam fii parce que yaayam sama yaay la, sunu kilifa la. Mais gis nga mbër yooyu daanu mbër. Man bi ma bëre Sa Thiès, xam naa turu yaayam, xam na turam, tuddewul dama daan. Lamb ji fii la laa wax, entraînement yi waaw.
Mais moom mi ngi entraîné, macha Allah, di contact.
Waaw, loolu laa bëgg. Xam nga comme bu njëkk dafa dawoon, dama bëgg lamb ji comme le 30 juin la, am nañu ta jot. Dama bëgg mu entraîné ba ñëpp xam ne Ketchup mu ngi ci état, am na doole. Comprendre nga ma wax, ma ñëw daan ko, ñu xam ne maa ko man, waaw.
Mais foog ñu jàpp ne yaa ko mën. Moom nee na combat mën naa jeexe kaaw.
Waaw, xam na ko parce que sama droite bi bu ko dalee. Soxor nag bii de bu ko dalee mu daanu.
Mais moom nee na moom moo lay dóor nga daal.
Non, mënu ko ba si tout Ketchup bu du xeex. Barke Serigne Saliou, lam ji mën naa jeexe kaw bu gaaw, bu ma ko dooree mën na daanu jël bu gaaw.
Kon li bokk sëriñ bi muy wax dëgg la, ndax yow est-ce que nekk sa sëriñ?
Boucher Ketchup bu nu 10 at yi ci kanam gëm ma mu ma cee daan.
Ndax la foo teg loolu?
Benn, xam nga keroog signature ba ñimel naa ko sama bopp ba mu ñimewaat ma. Merci beaucoup. Parce que comme dama ragal boo dikkee rek dëgër te mu dawaat, moo tax signature bi man nooy nooylu ba ñimel ko sama bopp ba mu ñime ma ba dugg ci combat bi. Léegi nag ma laxu entraîné, bu ñu defaatee signature bu ma nee teel da ragal moom mu daw. Xam nga man Man nanta la parce que est-ce que xam ne sunu signature bu njëkk ba bi ñu njëkk na bëre bi ñu amoon TFM, dama ñëw tuuti.
Kon da koo piégé.
Mu yaakaar ne moom ëpp doole. Xool bés bi bés setee mu confiance nag naan gars yi wuli maa ko ëpp doole, wuli maa ko mën. Ma ne cel ma làqu 15 jours, 20 jours, mu gis ma daw. Xam ne ki mu ngi liggéey.
Moo ko daal.
Waaw, lii loolu nag laay def. Xool signature bi ñëw naa ñimel ko sama bopp ba mu yaa ba mu aw ko waxee maa ko ëpp doole, maa ko mën. Damay naan teel nag liggéey bu ma ne telaat mu xam ne kii di wuli woo.
Am na solo. Duñ tey duñu yàgg ak yow parce que gis nañ tamit da nga am benn kii boo war a def, macha Allah, beneen émission boo war a def.
Ak waa Alburax
ak Alburax Events, suñu frère ki nga xam te ne moom mooy Baye Ndiaye, di ko nuyu bu baax a baax. Moom suñu frère la ak suñu concert Mi nga xam te ne moom mooy Pël bu ñaaw, ñu ngi koy ziyaaraat.
Paul.
Beneen bi mooy fan yi gis nañ làmb fu mu toll, gis nañ ki nga xam te ni Boy Niang jël na Reug Reug, Ama Baldé donte dafa nekk ci contrat combat ak ki nga xam te ni moom mooy Gris Bordeaux jëlaat combat Reug Reug. Ñu gis fan yi polémique boobu dafa am ak li nga xamante ni promoteur yi nga xamante ni dañuy fekk ñaari promoteur séddoo benn mbër. Mais yow loolu nan nga ko gisee bala ñoo ñëw ci promoteur yi ci polémique boobu?
Fatima, loolu Ketchup nañu may jàmm boo moom nit ñi moo fadamtu bu ñu ma bu ñu fontoo.
Luñ def?
Géejawaay gën a rëb te ñu ngi ne ci rek seen géejawaay bu ñu fontoo laa wax. Ketchup bu mu ma yàbb mu mën a nekk fii naan ay Pikine tas na, moo ma tas Pikine.
Pikine la ma ko mën tas. Lac de Guiers ku am ak kii du bëri nañu ak Siteu. Bi ñu paree, Siteu taxawut ne Balla Gaye da ko woo.
Mais Balla Gaye loolu avant la mu jël avance am.
Ah ok.
Avant mu jël avance su kii la, avant Lac de Guiers di jël avance Siteu, loolu yàgg.
Waaye Géejawaay ëpp problème. Ketchup, Géejawaay ëpp problème fuuf Pikine. Na ko lijjanti. Ñun ki ba amul problème ñun. Bawol moom amul problème.
Bawol moo ëpp problème de.
Problème. Non, non, ñun am na problème. Bawol amul problème. Bawol lu ma bëgg loolu la Mbay Guy gi bëgg, Mbay Guy gi lu mu bëgg loolu Kewel bëgg, Buur Sin noonu, Tapha Tine nag suñu mag ñun ñëpp. Géejawaay ëpp problème. Dégg naa Ketchup mu ne Ama Baldé ak Boy Niang nanu bëre. Moom na bëre ak kii Ndigal. Bu bëre, bu Ama Baldé ak Boy Niang bëre, moom na bëre Ndigal.
Mais tey noo gisee loolu noonu, gis ni dafa jur polémique.
Ketchup ay waa rek, amul problème. Xam nga tey man d'accord, xanaa moo ne d'accord naa man wuli, je suis très d'accord. Boy Niang am ak Reug Reug combat, Ama Baldé ñëw bëre ak moom, loolu dara. Mais nag attention, Ama Baldé moo jël risque bi, parce que bu Boy Niang daan Reug Reug, Reug Reug ñëw daan Ama, coow li day taxale ko. Ñoom nañuy invité yooyu.
Waaw, ndax tey ñoom ñaar ku ci daanu dina am leneen.
Ama Baldé daa waroon ne bu Reug Reug daanee ma jël ko. Loolu mooy furli.
Ku la wax loolu, contrat bi loolu nekk si.
Bu dee loolu la moo baax, parce que loolu mooy furli.
Furli mooy la revanche.
Revanche mooy nit daan na sa mbokk nga jëlal ko revanche. Man mii bi ma Yékini Junior daanee, Abdou Guignane nekk suñu écrit, mais dama jël, daa jël revanche. Yékini Junior ñu ñëpp la boole du wulli.
Mais tey le fait que gis nañ ni la ñëwoon ca Modou Lo moo ñëwaat, détails yi bari na, dóor fayu la, ñoom ñoo ko njëkkee. Xam nga dégg nañ Jules Balde ne ku am sa kër lay yóbbu. Pathé Balde am na benn sortie bu mu fi def, mais loolu nan ko koy gisee? Ñu gis ni est-ce que nekkul ñoom ñoo ëmb indil seen bopp problème, mais pas di ñi.
Gis nga tey, gis nga Pikine, billaay dañuy wax, dama ne Géejawaay problème. Bu Ama Baldé ak Boy Niang bëree, na Balla Gaye ak Lac de Guiers bëre, Ketchup bëreek Ndigal, mbaa mu bëreek Marley, Marley bëreek Caatu Daawda Fall, lu seen problème la moo tax ñoom ñu bëgg waa Pikine bëre te tuyee waa Géejawaay mënuñoo bëre. Loolu mooy lan? Ama Baldé ak Boy Niang du ñu bëre. Gis nga problème amul, problème amul. Combat am na. Boy Niang jël na Reug Reug, Ama Baldé am na combat moo Gris Bordeaux jël Reug, mais nag dama la ne Ama Baldé attention, mu ci mën a ci risque, parce que bu Boy Niang daan Reug Reug, combat ak Reug Reug, est-ce que déet na neex? Moom bu daane Gris Bordeaux, Boy Niang daan Reug Reug, moom day raw sax Reug Reug. Waaw, combat bu neex.
Bu fekkee Reug Reug daf daan.
Boo mooy combat.
Mais loolu est-ce que du jiwaat coow?
Bu Reug Reug daanee Boy Niang mook Ama Baldé, c'est le combat de siècle.
Ndax revanche lay nekk.
Bu baax, loolu mooy combat bu siècle, loolu mooy neexal lamb.
Ñoom ñaar kenn ku ne ku ci daanu rek, bénéfice bi ci ki mujjee, ci kii beneen keneen ki am combat bi la.
Kooku lay répercuté.
Ki daan rek.
Waaw, moo tax xanaa ma ne loolu sax fi mu toll nii ñoom ñu ngi defaral Boy Niang combat am, parce que day tax Boy Niang gën a fonk combat bi. Nit ku jom la. Te nag kaay ma wax la, Boy Niang c'est un très grand champion. Man kon bi mu bëreeg Tapha Tine faraluma ko, Balla Gaye faraluma ko, Modou Lo faraluma ko, mais dama la ne c'est un très très grand champion, Boy Niang numéro 2.
Ak mental bu fort.
Ak Sëñ Bamba, ku bëreeg Tapha Tine 45 minutes tenir ko, daan Balla Gaye 2, ñëw rek daanu ci Modou Lo, gars yi bëgg laa xeeb, nan def doucement.
Kon nga jàpp ne xeex bi, rivalité bi dafa commencé am moom ak Ama.
Rivalité bi yéen ñee yokk rek, yéen ñi ne yow kenn rawul la ci foo jëm bu laaj gars yi.
Yéen ñan?
Yow journaliste yi.
May ma.
Kenn raw ko.
Bëgg a wax man damay laajte rek.
Yow Fadam buuse yéen a yokk yëpp. Yow ci nga bokk. Koo seeti laaj ko ko. Fatima mii Fadam de boxam bu rëy. Buuse gémmiñam gu rëy yéen a yokk affaire ba. Amul benn problème.
Léegi nan lañ ko yokkee?
Li problème bi Boy Niang moo tax dama la wax lu am solo. Ma ne quoi bi baax na. Mais mu tuddati Ama Baldé dafa woon na signé ne bu Boy Niang daanee.
Ama Baldé dafa war a signé bu Boy
Non, bu Reug Reug daanee.
Non, loolu laaj naa ko Père Pala.
Wàllu wax.
Laaj naa ko ne ko est-ce que tey bu Reug Reug daanoo Ama Baldé dina mu ne ma contraire daal.
Bu ko Boy Niang daanee Ama Baldé su ma moo duma bëre moom non.
Te loolu est-ce que du juraat problème?
Te Ama Baldé mënut a daan Gris.
Ah, ku la ko Ama day daan Gris.
Ah, moo ko mën waaye mënut a daan Gris Bordeaux ba pare di bëre ak Reug Reug fekk Boy Niang da ko daan dootul neex quoi aussi.
Ak gis nañ kii nga xam te ne gis nañ Zarko daan jéen kay rek jël ñaabu ndaw daan.
Dof la buy wër rek.
Mais pour jàpp nga ne loolu daal amul benn problème.
Non, am problème, am problème. Loolu mooy neexal lam ji.
Mais Pikine daal jàpp nga ne yow tey lan ban message nga leen di sànni?
Aw ma bu la nga seytaane ban message man naa tal Bawol. Alaaji Mbay du dara. Alaaji Pikine daal vraiment aussi ama si Ahmed Sène ñu ngi koy félicité. Vraiment dégg naa sax bëgg nañ ko joxaat Reug Reug daa.
Astafurlah bu ñoo jox benn Eumeu Sène Reug Reug bàyyi liggéey rek.
Non mais vraiment comme li ma wax rek Pikine ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Mais man su ma sañoon yii day neexal nag, day neexal, day xumbal, mais man pour man gëmuma ne Ama Baldé ak Boy Niang am nañu problème.
Ak kenn mësul dégg wax.
Non, pour man gëmuma ne am nañu problème. Combat bi nag vraiment li sax day tax xanaa ma ne ñoom ñaar lii dafa na tax ñu booloo entraîné daan Reug Reug ñoom ñaar ñëpp.
Kenn ku ne mën a atteindre sa objectif.
Oui.
Est-ce que loolu mën na ci am?
Mais Pikine Ama Baldé ak Boy Niang ñëpp ay mbër lañu, ñëpp ay champion lañu. Xamante bi damaa woor. Aca Ama Baldé ak Boy Niang laa ñëpp ay mbër lañu, ñoom ñëpp ay champion lañu, bokk benn adversaire.
Kii bu dee bëre jox kii.
Kii Boy Niang waxoon na ko, foog ñu bokk adversaire. Mais nag Ama Baldé moo na xaar parce que comme mu ngi ci combat, man laa wax su ma Ama Baldé damay xaar comme maa ngi ci combat bu mag te damay daan bu daanee Gris Bordeaux. Est-ce que xam nga ne Ama Baldé su ma doon moom si talaay xaar.
Mais déggoo ñoom, déggoo lu Aziz expliqué ci kaas.
Lu ma
Ñoom ñëwoon nañ ba foofu war a signé, ñu woo leen ñu jug dem seen yoon.
Kat kuy dem Touba ñu ne la billet Makka ngi Touba baax na waaye Makka Makka.
Day naan ku génn sa ga daje Kaaba.
Kuy dem waaye même kuy dem Touba ñu ne la ñëwal ñu jox la billet Makka, mën ngaa dem Touba ba pare ñëw dem Makka. Parce que xam nga la moo tax Ama Baldé si ah tefu la Siteu ko am ak Ama Baldé du comme naka du passé. Merci.
Chaque jour actualité lay.
Comme Ama Baldé Modou Lo moo ko daan ah daan Boy Niang di la loxo Siteu da ko war a jël bu ko Modou Lo daanee mu dem ci Ama Baldé ak Boy Niang yëpp. Siteu laa wax ma ne combat am ak Ama Baldé du wees. Comme Modou Lo nangu na ko may loxo dem bëri ji ak Modou Lo moo gën. Bu ko Modou Lo daanee du teel comme Ama Baldé.
Mën na ko da koy daan.
Non, dama wax bu daanee Modou Lo rek jël Tapha Tine te Tapha Tine daan ko mu jeex. Comme Modou ñi mu Tapha.
Kan?
Ma xanaa ne moom laa bëgg mu daan Siteu.
Ah, ndax.
Modou sa xarit.
Si sama xarit dara fi man léegi. Ma salle bi lay entraîné léegi, nañ dem ak seen salle.
Léegi koo bëgg mu daal Siteu.
Waaw.
Ndax Tapha Tine.
Comme moo day daw Tapha Tine te Siteu xam naa ne gaynde la, ragalut kenn, na ko Siteu daan jël Tapha Tine, waaw.
Fi may jeexal ak yow, fan yii nan nga gisee promoteur yi? Seen yaram tàng na de, guerre bi.
Waaw, guerre bi moo tax nag du guerre. Loolu mooy neexal lamb, du guerre de. Mais nag man li ma ñaawlu rek, ñu baal ma, mooy Fallou Ndiaye def na ko ak Kanaat Aziz ak Kanaat Jamaïcain Makan. Def nañu ko, mooy que mbër am combat ak beneen promoteur nga jox ko avance. Non, promotion bi dootul kii quoi, vraiment, waaw.
Médiatisé ah.
Parce que mbër mais nag d'accord naa, yow promoteur bi boo neexee nga jox Ama Baldé combat, joxaat ko beneen combat, mais li ma rafetul quoi. Mais nag xaw ma nuñ damay wax rek sama xalaat mooy comme Jamaïcain nekk nii teg combat Sarko ak Bébé Diène par exemple, beneen promoteur jël Sarko jox ko beneen combat bu am coow, ñu fàtte comme combat Jamaïcain ak bu dee camp Ndiaye ak Poti, kooku am problème parce que kii booy ngor bi amu woon combat. Non, mais non, xam nga amoon na combat comme ça bu balaa 10 fan sa combat jeex nga tax. Mais comme tey nii combat bu jëm 3 mois, 4 mois, 5 mois, mbër di ko pare, beneen promoteur ñëw joxaat mbër bi avance. Loolu laay wax. Comprendre nga li ma wax? Xam nga Siteu bu Ngor bi muy bëreek naaru sokaas bi ñu demee bu bi des semaine la écho yi feeñ, ñu ne Njaay jox na ko combat, parce que boobu su bëree ba noppi day jeex. Même loolu dara Jamaïcain ci Zarko, parce que bi ko jam di jox avance boobu, combat bi des na semaine, loolu du garaaw. Mais comme 2 mois, 3 mois, 4 mois, 5 mois, mbër jox promoteur jox mbër avance, beneen promoteur ñëw jox ko avance. Man pour man ak it li daal Mansour Ba sama xarit la, tegu si Yàlla, c'est mon ami.
Nit bu baax la, man mii sama xarit.
Mais li ñu def foofu man dara rafetlu ma, man damay wax dëgg rek.
Comme nan lañ def?
Comme ñëpp déggoon nañu ñu ne Albourakh mu ngi signé ak Siteu pour Ama Baldé. Man fekk naa fa Père Max. Père Max mooy sama ménagère, amul caaxaan. Père Max demoon na ba ñu bind seg ba ñu jox ko avance, ñu woo ko ne ko xaaral. Loolu aussi dafa garaaw parce que benn promoteur nekk ci mbir bopp ba bëgg a finaliser, nga woo mbir ba ne ko bay loolu ma jox la lu ko gën. Siteu kenn mënu koo blâmer, même bu doon mën a Modou Lo laay jël. Waaw, non, nañu waxtaan dëgg. Mbër bi ak ménagère bi, bu leen kenn mere. Siteu ak Max Mbergane kenn mënu leen a blâmer. Xam nga la moo tax mënoo nu la jox Ama Baldé, promoteur ñu ne kakaam jox la Modou Lo ngay bañ. Promoteur bi kay lu ñuy wax dëgg, Mansour Ba, parce que man bu ñëpp benn la quoi.
Mansour yëgoon na ko.
Non, yëg na ko moom. Non, yëg na parce que bi nuy wax Siteu ak Ama Baldé taxaw na, Albourakh def ko en direct, ñëpp gën a affiche yi boobu, ñëpp xam nañ li combat la. Promoteur bi war ba tekku jox mbër bi beneen combat, ñu daw Tapha Tine, c'est grave. Mansour Ba moo naa ne Modou Lo parce que Tapha Tine day daan Balla Gaye.
Mais est-ce que xam nga ne Modou Lo dafa signé contrat ak waa Jàmbaar?
Waaw, ñu ñëw Tapha Tine day daan Balla Gaye.
Mais Modou Lo, est-ce que ñoom tamit
Bu fekkee ñu am Modou Lo, signé ak Modou Lo, te ñoom bëgg nañ Siteu, te est-ce que waxtaan nañu woon Siteu ba pare?
Ah, loolu waaw, loolu xaw ma, loolu xaw ma xëy
Xam nga tamit, est-ce que nekkul dañoo waxtaan ak Siteu ba pare tamit? Xam nga mbër parfois tamit mën ngaa wax ak 10 promoteurs di xaar bu ci gën a gaaw, loolu tamit.
Waaw, loolu dëgg la, mais dama ne Mansour Ba, combat bi novembre la. Xam na ne Tapha Tine day daan Balla Gaye. Lan moo tax joxul Tapha Tine Modou Lo pour novembre?
Jàpp nga ne yow ci combat
Loolu day combat ba yow, loolu day combat.
Gis naa Balla Gaye.
Boo gisoo ko rek.
Balla Gaye.
Yow mii seytaane nga. Loolu léegi yow loo bëgg a wax?
Dafa ñuul kukku.
Man su ma doon Barke sëñ bu ma doon
Bu ñuulee rek. Bu ñuulee da ngay xam ni mbër bii dafa ñu dafa an Balla Gaye dafa ñuul kukk.
Njaay dinaa war a dàq ba ko bi jàll.
Balla Gaye sax ak gaynde ñoo nuru.
Yow.
Gaye sax ak gaynde ñoo nuru.
Yow di nga ñu bari, yow moom fii boo combat bi man dootoo ma la.
Sama xarit.
Du sa xarit.
Tapha Tine sama gâteau d'anniversaire.
Gis naa lépp, mais Wax na la ba parce que gis na léegi.
Xarit la. Séeri Sofi John.
Yaa ngi naan Balla Gaye dafa am doole.
Ñuul dafa am doole.
Laata ñuy commencé yaa ngi naan yaa ngi tatak Balla Gaye bal yooyu. Tapha Tine sa xarita.
Ma jaxaseeg Tapha Tine.
Tapha Tine sa xarita, barke Serigne Touba, kii Tapha moytu kii.
Séeri Sofi John sama xarit bi kenn moom.
Balla Gaye ñuul, Balla Gaye moom.
Dafa ñuul.
Mësta xees.
Wala mustaasi ay Balla Gaye.
Mësta xees, Balla Gaye mësta xees.
Lan ngay tàggatoo?
Di la gërëm.
Gaye laa gis mu xees Fan yi daa xees.
Di la gërëm yow sama waay damay. Yow ñu bëri yëpp sa xarit Tafa. Di ko ñaanal Fatou ndam. Nit ku baax a baax la, barke Mohamed. Combat Tapha Tine Balla Gaye, man wulli maa ngi lancé appel képp kuy doomi Bawol, kuy doomi Bawol nekk autorité wala Yàlla may la tuuti, nga dimbali ñu ci financement, parce que combat bi dafa laaj financement, laaj mobilisation boo xam ne vraiment vraiment bëgg naa Bawol gépp keroog ñu ëpp Géejawaay, parce que nag Fatima, Bawol moo ëpp Géejawaay.
Du ñu mën mobiliser.
Mais Bawol laa wax, barke sëñ Baba, combat bi, combat Tapha Tine ba Balla Gaye, damaa bëgg a woon Bawol, damaa bëgg a woon Sénégal ne leen Bawol mooy làmb, Bawol moo ëpp Géejawaay, Bawol moo ëpp Pikine, Bawol moo ëpp Parcelles, parce que Pikine ay bool bool la fa dëkk, Géejawaay ay bool bool la nga fa, Parcelles ay bool bool la nga fa. Kon nag ñun ñëpp dina war a maase ànd ak Tapha Tine, parce que lii mooy sunu combat. Lii c'est un message très important, Fatima. Combat Tapha Tine Balla Gaye mooy sunu combat, parce que comme Balla Gaye dafa daan Tapha Tine, Tapha Tine boobu ba léegi mu nekk ci ay victoire yu am solo, bëgg a jël Modou Lo, Modou Lo ragal ko, Balla Gaye di jaay fit jël ko, dañu koo bëgg a won ne duñ sa moroom, ñu daan Balla Gaye nekk roi des arènes. Man wuli maa wax fii ne leen Tapha Tine bu daanee Balla Gaye, man dinaa defa couronne feete ko reefa, ñu def ko roi des arènes ci mbër yi, parce que kon mooy den suñu roi des arènes. Ku daan Balla Gaye, daan Ahmed Sène, daan Bombardier, daan Boy Niang, yaay roi.
Mais Lac de Guiers bu.
Non, du ko.
Mais quel adversaire pour Lac de Guiers?
Lac ba ma ci xam nañ ko jox Liiru Jaan.
Bàyyi sa yi nga fa, mais quel adversaire pour Lac?
Liiru Jaan ak Lac de Guiers, comme Pikine bi dañuy.
Kontaan naa ci yow.
Comme Pikine dañuy bëre.
Yow mën a
Liiru Jaan, Liiru Jaan Lac de Guiers.
Ino kaynak